Xaw a dafa triste daal. Ma ne ko lan la? Ma naan non, Sonko dañ koo wor. Xam nga, ah yow yaa ngi nii, affaire bi yaa nga defoo la dara, waaye yow lii ni mu garaawe te man kat yi du waxtaanee politique, bokk ci du ci waxtaan. Da ngay xam ne loolu lan la lay jox, mooy sénégalais lambda bi nga xam ne yoonam ci affaire yooyu quoi, ñoom ay wees yi ay yeneen lay lijjanti soo biis, xam nga. Mais dama ko ne ñun amuñu problème Pastef.
Waaw.
Ñun fileeg ñi ngi am Ousmane Sonko mu nekk suñu kanam, wér, am jàmm, ne ci lim ne, ñun duñ tiit, duñ jàq, duñ xoqat.
Ah, war ngeen tiit nag.
Xanaa guddi yi de amul lu ko neex de.
Tiit Waay waay waay, Macky Sall.
Ah, war ngeen tiit nag, Cheikh bi.
Waaw, ba pare it amul lu ko neex de xanaa.
Waaw, taxawal rek, taxawal, taxawal, taxawal. Macky Sall alal ja, doole ja, noonu Sonko yi ca la gënoon a bari, justice bi lépp dajaloo fas yéene sànq Ousmane Sonko.
Bokkul. Waaye Ousmane Sonko àndul woon ak Macky Sall.
Waa, xaaral ma ñëw rek. Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw rek, boo paree danaa la ko wax.
Ousmane Sonko joxoñul Macky Sall, falul Macky Sall.
Macky Sall xam-xam, xel, bañ Sonko, moyen, ànd ak ñoom Moussa Fall ak catégorie ga ak justice bi ak ñépp, mu lijjanti ba téye ñu bari. Diggante Macky Sall ak Sonko ba fii may wax ak yow, maanaam dara topp ci Sonko. Atte bañ ko atte woon ci Adji Sarr, ci tribunal bañ ko attee woon, fa lañ ko fireewaat ne ko toppatuñ la ci dara. Si atte ba daanu na. Dégg nga ma attee mag, maanaam nu mu tuddati, tëj kaso ga ak dossier yi ñu ko doon toppee. Macky Sall ci boppam moo demaat assemblée firiwaat ko ne ko toppeetuma la dara. Sa parti bi ma tasoon am delloo naa la ko. Dégg nga, sa carte d'identité bi ma déti la woon ci kii delloo naa la. Dégg nga, Sonko ak Macky Sall xeex nañ ba mu yegg, maanaam lenn toppewu ci Sonko. Ku mën a mucc ci xeexu Macky Sall te Yàlla muccal la ci ak sa xalaat ak dogu gi nga xam ne ñi la topp ñoo ko dogu, kooku booy ragal Jomaay xamoo li xew.
Est-ce que ci xeex lañ jëm?
Jomaay doo ma ne xam-xam, doo ma ne parcours.
Est-ce que ci xeex lañ jëm?
Jomaay amul sax fitu wax lim bëgg. Kooku buñ ko ragalee fu ñu jëm? Fitu wax lim bëgg amu. Wax na ko wax. Du may mën a nduur fay neewoon na tey lay leer. Lu fi leer?
Ni am naa ab coalition bu may waxal li may def.
Kan?
Moom.
Mu ne am na
Coalition bu may defal li may def. Bu may
bu may
Bu may waneel waxel, waaw.
waxal li may def ci liggéey bi ma nekk nii.
bu koy waxal li muy def.
Waaw.
Ak di ko waneel.
Anañu xanaa kon moom tey da doon wax nañu wane ko ne njulli la.
Mooy coalition Diomaye bi mu taxawal kay.
Ay waay, yow njulli gi rek nga téye nag, alaaji.
Cheikh Bara, loolu romb nañ mais leneen.
Non, dama ne njulli gi rek la sénégalais yi gis tey. Ana coalition bi ñoom xanaa génne wuñ li ñu doon wax foofu.
Ok.
Waaw, est-ce que am nañu?
Moo lay wax ne non, Diomaye man dama koy yërëm léeg-léeg parce que moom li mu doon communiqué lu ah bi mu fa jógee lan nga ci gis? Nañ waxante dëgg rek. Lim doon wax li ci booy yi bëgg a yóbbu nañ ko tey, foo tourné gisum julli.
Ah, parce que yéen a téye réseaux
Waaw, booy ngay wax.
Ah waaw, mais ñun ñoo ko téye.
sociaux yi moo tax. Waaw.
Waa léegi yow liñ téye nga romb ñu fi di ko def loo ñeneen, foo koy loolu koy mooy lan?
Parce que defu leen ko la wax.
Defoo leen, waaw.
Xam nga lu xew?
Defu leen ko. Ci dàggasante, saaga, xuloo, xeex.
Déedéet, ñun dañ ko daan def, dañ ko daan def, déedéet, dañ ko doon def,
Naqari deret
Waaw.
dañ ko doon def.
ci yooyu ngeen nekk.
Ak xultu.
Ak xultu.
No xultu moom wax naa ko Jomaay. Xultu mooy wéet di wax, xuloo mooy ñaar ngay wax may wax, jabatu mooy ngay wax lu kenn xamut. Dégg nga, xultu kenn du ko wax fekk ki ngay xultu mi ngi koy dégg. Dégg nga, kon li Sonko doon def moom da koo xamut, boobu daa déggul wolof rek. Waaye daal li ma bëgg a wax mooy tey communication Jomaay bii am julli képp la ci nit ñi gën a jàpp.
Yaa ko tàmbali de.
Ñeemu dajale woon naan leen waaw da ngeen may divulguer samay son, luñ divulguer ñooñu amuñu appareil bi
À partir de cet instant dinañ dérouler. Te ñu ngi dem.
lu ñu déroulé.
Wax nañ ko, Mimi Touré nee na dinañ engagé non seulement plateau yi, communication bi dinañ ko gën a intensifier, dinañ fexe ba implanter coalition bi, dinañ ko implanter un peu
Ja ayca ayca, ñaata nit damay seetaan?
50 et quelques.
partout, un peu
Ah,
50 et quelques en direct.
partout.
ñaata?
Non, ñu ngi ci 51 et quelques.
51 nga woon, non?
51.
51,
Ay
51.
Mimi Touré daa mën a am
51, waaw.
fu ne ci 46 départements yi.
yaa mille, yaa mille mënu ko am. Xam nga man 51 laa ne, moom yaa mille mënu ko am yaa. Sëñ bi léegi rek xoolal affaire yi dafa yomb. Sénégalais yi ah nañ ñëw plateau bi moom Pa Ousmane kenn amul jotu.
Yow waa Génération 92 ñoo lay seetaan.
Yow mii billaay wallaay waa coalition boobu bu ñu ne la woon invité ma da nga naa ko damaa soj
Non, Aminata Touré moom soxla nañ.
parce que xam nga ne kenn du leen seetaan.
Aminata Touré moom suba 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 su ko sàkkoo ñu dem.
Yow Diomaye tey bi muy wax daa am 50 000 wi,
Suba suba.
Diomaye daa am 50 000 wi bi muy wax.
Gaa yaa ngi ko doon seetaan de plateforme yee bokkul rek.
Kan waaye ban plateforme yu bokkut?
Waaw. Waaw.
Rouge daal laa doon gis, carton rouge.
Am nañ bëreet de, gars yi ñu ngi leen doon bàyyi xel. Cheikh Bara, ñu ngi leen doon bàyyi xel de.
Xam nga maanaam nañ am bëreet. Man dama ne
Seet na di.
nañ am bëreet, nañ am ma Pa Ousmane, Pa Ousmane, Pa Ousmane, nañ xoolal Pa Ousmane, nañ am bëreet, nañ am lépp.
Wax ji kay nu ngeen di def ak moom comme yegg na leen fii. Lan moo teree Ousmane Sonko da ko waxoon barki démb. Waa may ma laaj la.
Xam nga lu amut, c'est xam nga lu xewut, xam nga lu xew.
Waa may ma laaj la. May ma ñëw ci loolu.
Xaaral ma wax la rek, dafa am lu sew lu ma la bëgg a sànni foofu bala ma koo fàtte. Nañ am bëreet, nañ am quinze noir, nañ am RTS ci seen wet. Xam nga lu am, maanaam jomaay jarut.
Waa léegi bu jarul.
Jaay jomaay moo gën a jafe ci àddina.
Waa léegi. Waa léegi.
Maanaam jaay jomaay moo gën a jafe ci àddina.
Waa léegi.
Xanaa xamoo fii ne nii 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 may wax ak yow, giñ naa ko ci Muudu Mbàkke Mbàkke bari, bu nu jëloon Bou Siteu mu concurrence jomaay, billaahi wallaahi, 2029
Ah déet déet déet.
Bu yeggee foofu lan moo leen teree
bi maa la ko wax.
Kon problème am na de, Cheikh Bara, parce que ñu
séparé wu ak moom?
Barki Sëñ Tuubaa,
ngi lay bàyyi ngay wax, mais boo eggee fii faaw ñu def ndànk.
Bou Siteu ak jomaay bu ñu demoon élection, billaahi Bou Siteu falu mii, barki Sëñ Tuubaa.
Bou Siteu mi doon bëre ak Jomaay. Kon lan la Jomaay def ci bopp réew mi, Cheikh Bara?
Amul, amul, dafa impopulaire. Bou Siteu man mi ngi wax ba nga xam ko di.
Waaw.
Jomaay daa ma sa wax ba nga xamal ko sa bopp yow.
Ah mais yéen ñu ko xamal.
Déet, waaw, kon nag loolu leen wutale nag. Bou Siteu am na xam-xam bu ko xamalee ak sénégalais yi te jomaay amu ko.
Ci candidature Ousmane Sonko.
Waaw.
Déet, li ma la wax dégg nga ko. Bou Siteu moom, Bou Siteu la muy def, la muy def, Bou Siteu la muy def fexe na ba nekk ca kaw.
Ah dégg naa ko, mais mënuma ko d'accord. Waaw. Waaw.
Vainqueur boo ko tuddee ñu ne Bou Siteu yaa ngi ñii xam nga ko. Jomaay politique na 10 at. Sëñ Bass Abdou Khadir xamu ko, kenn xamu ko, sëñ Muntaxa xamu ko, saa yaay xamu ko, saa baay kenn xamu ko.
Mais ba nga koy comparer ak
Da ngay dem naan carte wii, xoolal borom sikkim bi, dégg nga, ñu naan waaw. Ana ko nekk Sonko gi, ñu ne mi ngi nii, ñu ne andi jox ma ko nga politique 10 at. Jomaay bu ñu demoon tëddi nelaw laa de tëddi.
ah kon Sénégal ci problème, Pape Ousmane.
Waaw.
Waaye dama ne ñoom ki ñuy jaay jërut, te ñi koy jaay mun jëruñu ñoom.
Léegi lu ciy pexe?
Pexe mi daal xam nga lu mu doon.
Pape Ousmane, nañ ko laaj candidature bi.
Waaw.
Inna Allaha laa yahdi kaydal xaa'iniin.
Mooy lan?
Yàlla moo ne ab workat ay pexeem maa ko dul bàyyi mu jàll, parce que kenn du yàq penc mi.
Kon jàpp na li du jàll.
Parce que bu fekkee workat yi dañuy am ndam, ñëpp wor. Yàlla moo jël garantie ne kii wor ay pexeem du jàll.
Waa léegi bu dee du jàll.
Dégg nga, garantie Yàlla boobu nag dama la wax benn boobu la.
Ki jiite parti bi Cheikh Bara. Cheikh Bara, ki jiite parti bi.
Deuxièmement, li ciy pexe mooy Jomaay moom du kàddu ga, du charisme ba, du xam-xam ba, du parcours ba, du mbooloo ma, du dara.
Waaw.
Lu mën a jaar ci politique seul leen dong lay Jomaay kay mën a am te awma ko mu nekk président nekkuma ko, mooy Sonko wóolu la joxañ la.
Léegi de commencé na am charisme nag.
Léegi lu ko Sonko di xaaree kon ci parti bi?
Boo ci dindee joxoñu Sonko bii, boo ko
Waaw.
Ku mel noonu luñ koy xaaree ci parti bi?
multiplier woon, boo ko multiplier woon ci Pape Djibril Fall, da nga delloo weccoo lu bari, ndax Pape Djibril la ko ëpp xam-xam.
Ah?
Waaw, Pape Djibril moo nekk, moo fexe ba nekk chroniqueur bu ñëpp xam, dem nekkub candidat, wuti parrainage am, def boppam député, dem wuti waati parrainage, dem nekk candidat présidentiel.
Waaw.
Jomaay daa man lool.
Ah kon dañu ñu ngi ci guuta.
Billaahi njàmbaar googu Jomaay amu ko. Buñ bàyyi woon Jomaay sël ak boppam, mënut a lijjantil boppam ay parrainage. Sëñ bi, Jomaay ci politiciens yu ndaw ndawaan yi la bokk. Sonko mooy maa ngi nii di wax cinquante nangam mille personnes di ma seetaan.
Waaw.
Sonko la di. Maa bëggoon ma bañ a wax ci Sonko, juróomi nit duñ ma xool. Sonko moo moom mbooloo mi.
Wuyu laaj bi, Pape Ousmane.
Déet, man kay li ma bëggoon laaj mooy
Waaye sëñ bi,
Ak li ma dencoon.
comme demee ne noonu, dama ne léegi njiital parti Pastef lu muy xaar ci koo xamante ne wax ngeen lii yëpp ci moom te ngeen bokk parti bi, ndax tey
Waaw.
kooku
dëggal na ko. Nee na ba tey mu ngi ci parti bi di Pastef.
waa dooma may benn affaire ma.
Ba tey mu ngi fi.
Looy ñaan?
Loo bëgg a wax noonu?
Waa garaawul, baax na.
Waaw, parce que ñun li ñu doon xaar ci acte Ousmane Sonko wute naag li mu wane ca tool ya. Naam, baax na, ku ne mën ngaa dellu ca tool ya, waaye.
Waa xam nga toolee sax man damaa gisoon.